Naa ñëpp fii laay tàmbali génn ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne wee tëtëtët ñu daw seeti la nga xamante ne moo xew ca kër Mbay Fall. Yëgle kaay gi ne ma lii kay kenn xamul lu muy niru. Ndaw si ci jëmi boppam moo nekk ak waa ji de di génn ak moom, maanaam ñuy dund seen mbëggeel ñoom ñaar, ñu dem di dund mbëggeel ga de. Maa la wax lii ci amour, dañ koy dund di ko dund ba yàgg, ndaw si ci jëmi boppam tàyyi, gis ni xelam dala dul ci relation bi, gis ni li mu bëgg moo di wàcc bàyyi waa ji. Tribune yëgle kaay ni may ndaw sa yemul foofu de, aw dàllam la sol waaxu ba ca kër waaja ne da koy wax ni relation bi dafa yem. Cëtëtët lam fa jëlee yéemate doy waar, ndax waa ji ci jëmi boppam naka la ko ndaw si ni ko na fi relation bi yem, waa ji buqi paaka tëggum dënd ak sémmañ, xawma kan moo koy waxati waaye du yow de, daa di rindi. Dakar Presse yëgle kaay ñëw dëggal ni ma waaw, ca kër Mbay Fall la amee de. Xale bu jigéen bi laa la wax, loo ci xamul elew la moom ci jëmi boppam, faram wa daa di kaat bu xil paaka nii ndax nañu bàyyante dong yaa ko dong, waaye du lu ndaw ci ñoom. Nanu daw ca Tambacounda. L'Observateur yëgle kaay ni ma ab kankurang de lan fa jam paaka buq mu faatu. Waa ji nga xamante ni moo def jëf ji ni mel, L'Observateur yëgle kaay ni ma këram ci jëmi boppam des ko attaqué. Maa la wax lii, gone yi attaqué nañu géej gi. Yëgle kaay gi ni ma dëkk nañu ko kay wéetëtët. Libération yëgle kaay ni ma moom kay gone yi wàcca gunu géej gi de léetëtët 783 personnes la ñu nemmeeku ci 3 fan képp rek dong fa nga xamante ni moo di ca Espagne. Gone yi fii la ñu bawoo ci askanu sunu gaal, te kat mbir mi du góor ñi kese, ñoom ca seen biir 15 nga fa yoo xamante ne ay jigéen lañu. Yëgle kaay gi ni ma am na 10 mineurs laa wax, ay gone yu ndaw gaalee ci jëmi boppam ña nga ca El Hierro, Tenerife ak Grand Canaries ci diggante samedi ak dimanche bi la de. Aljuma, samedi ba dimanche laa la wax. Waa Maroc ci njàq rek tiis la ñu ne, jaaxle gu jommi jome kay, ndax la nga xamante ni moo di seen suuf sa yëngu. Yëgle kaay gi ni ma ca Marrakech la rawee. Libération yi wax de ma nga naa ma lu mu gàtt gàtt 2012 personnes laa la wax faatu nañ ca, ñàkk nañ sa seen bakket di 2012. Te ñoom bokk na ca benn Sénégalais boo xamante ni moom faatu na. Fi mu toll nii tembe kay réew mi askan sunu gaal mobilisé nañ même secours ba nga xamante ni moom la ñu yóbboon ca Turquie, moom la ñu yóbbooti ca Maroc. Vox Populi yëgle kaay ni ma bilan provisoire u Maroc bi laa lay jox de. Fi mu toll nii tembe 2012 la ñu jàpp, te ca biir 2012 yi ab Sénégalais nga ca moom kay suuf si yëngu ma ngay faat. Sud Quotidien yëgle kaay ni ma moom kay looloo ci jot a faatu yokk na ko de, ni ma 2122 morts lañ nemmeeku. Ma ne ko ñaata blessé? Mu ne ma 2421 di 2421 blessé. Moom day nee ma le royaume chérifien au centre de tous les attentions. Ku nekk sa bilan provisoire. Tribune yëgle kaay ni ma 2122 de la nemmeeku ci ay faatu ca Maroc. Ma ne ko ñaata blessé? Moom it mu ni ma 2059 blessé. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma dama laa naan lu ëpp laa la wax 2000 nit ñoo fa faatu. Ma ne ko blessé? Mu ni ma 2400. Lu ma la mën a xamal daal mooy suuf si yëngu sa séisme bi violent la def laa la wax. L'Observateur yëgle kaay ni ma ak lu mën a xew, ñun réew mi askanu sunu gaal am nañ ci kenn ko faatu ak juróom benni doomi aadama yoo xamante ni dañoo blessé. Wax ji nga xam ni moom la njiitum réew mi président Macky Sall wax ndax daa blessé ay doomu aadama am déet, lu ci am ba des daal moo di tànn ga mu tànn Amadou Ba premier ministre ngir mu jiite, ni ko doxalal yaay doon candidat. Bokk na ca ña nga xamante ni wax ji neexul leen de. Aly Ngouille Ndiaye moom ci jëmi boppam jeté na éponge ba la Tribune yëgle kaay xamle, moom wàcc na laa wax, bàyyi na. Sud Quotidien yëgle kaay ne ma du Aly Ngouille Ndiaye moom moo nekkoon ministre de l'agriculture, waaw, moom la ñu dénk wàllum mbay mi ci jëmi boppam. Moom Aly Ngouille Ndiaye ne démissionné na, bàyyi na laa la wax. Moom kay nañ déglu rek, am na ñu war a wax tey suba itam am na ñu war a wax. Bokk na ca Mame Boye Diao, Abdoulaye Dieye Siggi jot na. Walf Fadjri Quotidien yëgle kaay ni ma ak lu mën a xew de, Aly Ngouille Ndiaye moom claqué na porte ba jàll, fëgg na ko dem na ne bana. Mimi Touré nga naan baax waaw da ngay woote débat public. Robert Bourgi moom nee na ko li ma lay digal de mooy nga topp ci bilangu njiitum réew mi président Macky Sall. Moom Amadou Ba mi nga xamante ni moom la ñu tabb, yëgle kaay gi ne ma ngay wone engagement am te itam di womboole seen waa APR nag ak waa Benno Bokk Yaakaar gi yëpp naan leen ñëw leen ñu liggéey. Ndigal jib na, kàddu ga jóg na. Njiitum réew mi président Macky Sall tànn na kamu tànn moo di Amadou Ba ngir mu nekk candidat ngub APR Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yi nu jëm. Yëgle kaay gi ni ma Mame Diop du xam nga ko, Vox Populi wax de ak Diouf Sarr ñoom ñëpp nangu nañu, rangé wu nañ laa wax ci ginnaaw Amadou Ba. Thiès Info yëgle kaay ni ma du xam nga Omar Dema, mouvement religieux pour l'émergence, moom it ne nangu na de tey woo waa Thiès kaay gi yëpp ñu ànd maase booloo topp ki nga xamante ni moom la ñu njiitum réew président Macky Sall dégtal di Amadou Ba. Ma nga naan waa Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, bu ñu bëggee gagné Thiès nañ doon benn. Tribune yëgle kaay nga naa ma Benno Bokk Yaakaar gi ndax jigawul ak tasaaroo. Aly Ngouille Ndiaye dem na, Mame Boye Diao ci jëmi boppam ci logique bi la nekk, waaye joxe na ab temps laa wax ngir négociation. Abdoulaye Daouda Diallo moom it ma ngay xool ay jigéen ñaalem ngir créer APR authentique. Ci jamono ji Amadou Mame Diop ak Abdoulaye Diouf Sarr nangoo, Mame Boye Diao ngay rebelu, Abdoulaye Daouda Diallo ma nga garde silence am noppi ni pat laa wax. Boun Abdallah Dionne yëgle kaay gi ne njiitum réew mi recevoir na ko. Yor yor yëgle kaay nga naan Amadou Ba un danger choix pour la continuité. Ibrahima Bakhoum ma nga naan moom ci jëmi boppam xam nga ñan lay gis ñu doon ay adversaire am ci terrain, mooy ñoo xamante ne ñoom la bokkal camp. Les Échos yëgle kaay ne ma moom Amadou Ba mi ñu tànn de soxnaam say wuyu ci turu Boli Ba, moom Boli.
Ba day fësal na boppam, génn na première génn. Critique yëgle kaay ne ma moom Amadou Ba 62 ans la am. Da ngay seet lii rek, ci 5 mois 16 jours mu nar cee gagné élection yi lee. Liggéey bu rëy la am, ña am liggéey bu rëy rëy te nga ne te ponkal ay stade. Yëgle kaay ni ma moo di Sadio Mané ki gaayam, rawatina Sadio Mané, ndax rivalité am mook Mahrez day wëy di continuer. Ubbil yéene kaay bi, ñoom ñaar kay daanaka 10 ans yëpp dañuy mbiicoo ko mbaaloo. Record yëgle kaay ni ma ambkaal Sénégal Algérie ci kaw attaque bi lay wax de. Nee na ma Sadio Mané ak Iliman ñooy nekk ci côté yi, Jackson jiitu. Tribune Sport yëgle kaay ne ma ginnaaw Ismaïla Sarr, Boulaye Dia itam daa forfait contre Algérie gi nu jëm. Sabali ak footballam wóorul, Farmos forfait. Gone yi nga xamante ne nag ñoo doon dajeek Rwanda niki bërki démb, ñoom gone yi day won nañ seen bopp Rwanda, dugal leen benn bal, ñu dem ba ca fin ba Rwanda fayu. Pape Thiaw ay wax de, moom ma leen doon coaché, moom Pape Bouna Thiaw ma nga naa am naa satisfaction ci ñoom, gone yi li ñu def doy nañu. Wax nga dëgg de, waaye nag bii bi nga xamante ne moom la ñu jël ci fin bi, stade yëgle kaay ne ma Pape Bouna Thiaw nga naan loolu dina tax sax booy màgg. Booy laa la wax ñoo gañe match bi ba ca fin ba waa Rwanda lakk seen caax yi. Ca gone ya am na ca gone gu ndaw goo xamante ni yëgle kaay gi ne Amara Diouf lay wuyoo, deuxième africain bi nga xamante ni moo gën a tuuti ci ay joueurs Afrique ci Afrique gi lee. Booy Amara mi 15 ans dong la am ak i fan. Ñu daw ana fan si rëg-rëg ya fu ngeen nekk, ma nga sampum dëndëm de. Ñu daw seeti Modou Xarañ Lo mi nga xamante ne ñeenti saison la toog bëréewul, di quatre saison blanche. Fi mu toll ni tembe nag ma ngay xëccoo waat courant ba moom kay day wéy di ko téye mbaa ñu jël ko ci moom rek. Sëy laatir bu baaxee ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, ñu ngi leen di bëggee, di leen kontaane bu baax a baax a baax. Fépp fu waay nekk ci biir réew ak bitim réew, fu ngeen mën a nekk rek ak fu mu mën di doon, fekk nañ leen fa ni leen jàpp loxo, jox leen itam seen wàccuwaay bu baax a baax, nuyu leen, siyaar leen, tatagal leen, delloo leen njukkal, ndax nit ki amul lu dul ki koy teewlu. Ah, nit ki amul lu dul ki koy teewlu. Donc kon yéen rek la ñu man di jaajëfal saa su nekk rek, ñuy kon ñu leen di kontaane. Waaw, di leen bëggee, di leen wax ni kontaan nañu ci yéen bu baax a baax a baax a baax a baax. Doole jën ndox la, waaye ñun nag sunu doole nag yéen ñi ñuy teewlu la nag. Kon nag kontaane nañ leen, di bëggee képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel ak foo mën a ne ci biir réew, bitim réew, ñu ngi lay jaajëfal, di kontaan ci mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi. Maa ko wax te lépp lu ma wax rek dama koy fas yéene daal di def. Lu waay wax def ko nag, loolu Yàlla rek moo ko man, waaye ñun lépp lu ñu wax rek dinañ ko jéem a def. Waaw, maa ni gaa ñi di leen commenté, ku commenté ma tudd sa aw tur ak koo mën a doon nag. Ku commenté rek ak koo mën a doon rek ma tudd saw tur. Kon jàpp leen ci ngeen di commenté. Waaw, di leen commenté, mu ngi noonu. Waaw, di leen commenté, ku commenté rek foo mën a nekk ak koo mën a doon, ma ni saraax ca saw tur. Maa la wax lii. Ayca, ñu dem ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo mujj a commenté également. 40 personnes lañ fa fekk. Ku bëgg ñu tudd saw tur rek, commentéral. Boo mënte bind sax, joxal sa benn doom ne ko am bindal ma fii, neel Fall Damel man la diw, man la yaay Lalla Sey rek, ma tudd saw tur. Pulo sama xarit la, moom laa fekk ca kaw. Binda Sarr, ana Aboubacar Dabo, Asu Daraame ngi nii, maa ngi koy biggi. Abdou Salam Sarr, tegtal ak jàmmoo, maa ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay. Maguette ci see borom bës bi, madame Touré, maa ngi koy biggee. Soda Mbodj sama xarit la. Ah, Modou Samb, ñëpp laay lim. Papa Diop maa ngi koy nuyu. Habib Bey moom, ndax footballu Sénégal balaam déet. Ah, nee na man la Habib Bey, waa Thiès laa, murit ga, mais maa ngi ca Espagne. Ah waaw kay, Habib Bey Thiès, maa ngi kaa nuyu. Amin waaye ñu bokk lépp waay. Nee na sa journée dañuy teewlu. Cheikh Omar Dia Diop, waaw, Cheikh Omar Diop, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu. Ah, Mamadou Diouf, maa ngi lay nuyu. Déthié Lo, maa ngi lay bëggee. Ji bi baax, bëgg naa la ñëpp rek. Waaw, Diagne distribution, ah, da ngay anniversaire. Ah, kon nag happy birthday to you, Diagne distribution. Dundal ba say may di baawaan. Yow loo dund doyul. Asta Diagne, yow sama nit nga, amal jàmm rek. Mor Seck ngi nii, maa ngi koy bëggee. Babacar Diouf a ngi nii, maa ngi koy bëggee. Mohamed Lo sama xarit nga. Waaw, merci beaucoup. Waaw, man it yow rek laay topp. Loo ndaam, maa ngi lay bëggee. Cheikh Wade, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Laa Diop, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Di bëggee ba tey Baye Modou Yadd, ci ñu commenté rek laa nekk de. Saliou, Saliou, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Espana TV, maa ngi koy bëggee de. Ah, Maane, maa ngi lay bëggee. Mun la man la Maane ñi nga bul fa, Maane ñi nga bul fa. Xam nga ni maa ngi lay bëggee. Bokkum Sadio Mané, Daam Kunta, maa ngi koy nuyu. Basiru Kunta, maa ngi koy bëggee. Commenté leen rek. Mohamed, maa ngi koy bëggee. Mohamed Mbow, ah, Mohamed Lo ñoom re. Ah, nee na ma man la Mohamed Lo ñoom re, bëgg naa ci yow. Xoolal ma lii. Ah, fu sopp naa la man it. Kéba Dia, maa ngi koy bëggee.
Xaadim Gueye, Xaadim, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Borom Touba, sama xarit nga. Waaw, di bëggee Abib Ndiaye nii, nee na ma Faal, man la Abib Ndiaye sa soppe, maa ngi lay teewlu. Kon Abib Ndiaye, ñu ngi lay bëggee. Ah waaw, fii moom kay maa ko wax, xam nga ni man maa ko wax, te nag nee na lu waaye wax da ko war a def. Waaw, maa ko wax de. Abib Ndiaye, jërëjëf. Ah, di bëggee bu baax a baax a baax Aliou Ba, nee na mooy numéro uno, mooy number one. Aliou Ba ma nga Italie. Ma ne waaw, Italie la bëgg a wax. Maa ngi lay bëggee, numéro uno, maa ngi lay bëggee. Kii nee na Sali Ñing, madame Fall. Waaw, très bien, lii de laa ko bëggee ku. Waaw. Ah, Kumba, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Di bëggee Pape Dramé, nee na ma man itam maa ngi lay bëggee. Ma ne la man kay ku ma bëggee ma bëggee la, maa la wax lii. Commenté leen rek. Khadim Diagne, maa ngi koy bëggee. Waaw, di bëggee bu baax a baax le grand chauffeur. Waaw, Timis Yango Pro, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Yow tamit xoolal, fexeel ba ñëpp di ko déglu rek. Ñoom xoolal sa gaañi bu kenn des, dee ko partagé ñëpp. Waaw, Jibril Cissé, Barcelone la nekk. Waaw, maa ngi koy bëggee moom it. Nii la fa nga ne ak turu dëkk ba nga njaxumpa. Nuyu naa la bu baax a baax, sama waa ji, yaag ñi nga nekkal ñëpp. Ah, xoolal ma kii, nee na ma maa nga reefaan Baye Modou Yàdd. Ah, Lamine Ndiaye, maa ngi koy bëggee, ma nga Brescia, Italie. Ah, Oumar Sarr, Castor la ne moom, maa ngi koy nuyu. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, moom kay moom ku dugg mat bëgge la. Oustaz Medoune Diop nee na ma maa nga Brésil. Mortala Diop nee na ma maa nga Espagne. Ah, maam Khadim, jërëjëf yow it. Ah, Al Amin, élément Al Amin nee na ma ma nga États-Unis d'Amérique. Jeex na. Kon mbokk yi, ñu def jox leen dig daje ba suba ak jàmmati ak salaam. Waaw, di leen ñaanal semaine bu neex nag, bay kelkali bay takkaajoo. Waaw, képp ku dugg rek ma bégg la. Ay ca, mi ngi noonu, revue de presse bi day daal di dugg léegi. Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, ñu jaajëfal leen. Waa Gosaas, waa Pirum Ndëri, Kaolack, Touba, Matam, Sédhiou ba Ziguinchor, fu waaye ne di ma teewlu, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Jaageen jëf, bu suba ak jàmm.